Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Kon mbokk yi, ba léegi gannaaw mbaaxu Yàlla ak dëppaleem, ñu ànd ba léegi ci nafar ak fàttalante lu jëm ci téere bi nekk suñu kanam. Am solo lool. Di xaasiyatul usuli thalaatha. Ñu taxawoon ci qawluhu wa qaala al-Buxaariyu rahimahullah: baabul ilmi qabla al-qawli wal amal. Waddalilu qawluhu taala: fa'lam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Romboon nañu wax ni wa qaala al-Buxaari, waxoon na mu huwa Muhammad ibn Ismail jabalul xifz saaxibu saxiix alladi huwa asaxu alkutub ba'da kitaabillah almutawaffa sanata 256 rahimahullah. Mu ne gannaaw loolu tarjama rahimahullah bil badaa bil ilm, li anna taalluma al ilm al fard muqaddam ala al qawli wal amal, wa dhalika anna qawla al mar'i wa amalahu la yasluxu illa ida sadara an ilmin. Wa fi lxadis: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, wa kullu man bi gayri ilmin yamalu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Foofu lañ taxaw, ah, foofu lañ taxawoon dar bi baax. Ah, wa hal tumkin, waxoon nañ wa hal tumkin ibadatu llahi allati hiya xaquhu ala xalqihi wa xalqahum laha illa bil ilm. Mu ne gannaaw istadalla almusannifu rahimahullah bi hadihi al aya alkarima ala wujubi albadaa bil ilmi qabla alqawli wal amal. Tettaloona moom it taalif téere bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi hadihi al aya alkarima, ci aaya bi, ala wujubi albadaa, ci wareef, ci war tàmbale, bil ilm, ci xam-xam, qabla alqawli wal amal, lu njëkk wax ak jëf. Kama stadalla biha al-Buxaari rahimahullah ala sixati ma tarjama bihi, comme al-imaam al-Buxaari rahimahullah nu mu ko defalee buntu ubbi ko. Looloo tax borom xam-xam yu bëre bu ñuy wone fiqul imaam al-Buxaari, bu ñu ko buggee wone, bu ñu buggee wone fiqul imaam al-Buxaari, lu ci gën a bëri ci li ñuy istidlaal mooy lan? Tabwib yi muy indi, tabwib yi muy indi. Waaw, loolu mooy li gën a mag liy wone fiq al imaam al Buxaari. Loo tax loolu borom bi duñ ci wax lu bëre bëri, bunt yi ak istidlaal, bunt yi muy indi ak lu mu istidlaal ci bunt bi nekk, loolu kese borom bi duñ ciy taxaw. Waaw, Loolu tax ñenn dem nañ bay wax ni aka moo neexoon moom al Buxaari, moom bi mu bindee, bi mu dajalee saxiix bi ba pare, mu daal di koy lan, mu daal di koy sharxal boppam. Waaw, ngir ba léegi, ba ilaa yawmina, ba léegi am na ay bunt yu mu ubbi ak istidlaalaat yu mu indi ci bunt yooyu le, dafay indi ishkalaat. Waaw. Wa dalika anna Allaha amara nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi amrayn. Mu ne ngir Borom bi azza wa jal dafa digal yonente bi alayhi salaam bi amrayn, ci ñaari mbir: bil ilm summa al amal. Bil ilm, ci xam-xam, summa al amal. Wal mabduu bihi al ilm, lañ tàmbale mooy xam-xam. Fi qawlihi fa'lam, fa'lam fi'lu amr minal, romb nañ ko ci lu ci tàmbale, waxoon nañ ni fa'lam, i'lam, fi'lu amr minal ilm, bi maana ta'allam, bi maana ta'allam, bi maana ta'allam, bi maana wahtamma bihi. Summa aqabahu bil amal fi qawlihi, topp mu daldi ci toftale jëf ci wax bi mu wax moom Borom bi azza wa jal: wastaghfir li zambik, na nga sàkkoo jéggalu say bàkkaar. Mu ne fa dalla ala anna martabata al ilm muqaddama ala martabati al amal. Lu muy wane mooy daraja xam-xam moo jiitu daraja lan? Jëf. Wa anna al ilm shartun fi sixati al qawli wal amal, ni xam-xam charte la ci nangu lu ñuy nangu wax ak jëf. Fala yu'tabar illa bihi, du ñu am solo wax ak jëf, du ñu am solo lu dafa xam-xam da koo jiitu, da koo jiitu. Fa huwa muqaddamun alayhima, moo leen jiitu, li annahu musaxixun an niya al musaxixa lil amal, ngir dafa jiitu wax ak jëf, ngir xam-xam mooy yéwénal lan? Yéene. Xam-xam mooy yéwénal yéene, mooy baaxal yéene, yéene mooy baaxal, yéene mooy baaxal jëf. Xam-xam mooy baaxal yéene, yéene di baaxal jëf. Loolu tax Ibnul Qayyim rahimahullah dafay wax mu ne: wal ilm imaamul amal wa qaidun lahu. Wal ilm imaamul amal wa qaidun lahu, wal amal taabiun lahu. Xam-xam mooy imaam, mooy jiitu lan? Jëf. Wa qaidun lahu, moo koy lan? Moo koy wommat tamit. Wal amal taabiun lahu, jëf dafay topp gannaaw xam-xam. Moo tax mu ne gannaaw loolu: wa kullu amalin la yakunu xalfa al ilm muqtadiyan fa huwa gayru nafiin li saaxibihi. Kullu amalin la yakunu xalfa al ilm muqtadiyan fa huwa gayru nafiin li saaxibihi, bal madarratun alayhi. Bépp xam-xam, bépp jëf bi nga xamante ne nekkut, ñëwut gannaaw xam-xam, xam-xam di ko gindi, jëf boobule du jëriñ boromam, waaye da koy lor, waaye da koy lor. Loolu tax ñenn ci salaf doon nañ wax ñu ne: kullu man amila bi gayri ilm, kullu man amila bi gayri ilm kaana mimma yufsidu aktaru mimma yuslih. Képp koo xamante ne moom bi gayri ilmin yaamal, ci lu dul xam-xam lay jëf, kooku lu muy yàq mu ëpp fuuf lu muy defar. Mu ne fa badaa bil ilmi qabla al qawli wal amal. Fa badaa Bil ilmi qabla al qawli wal amal. Fa badaa, ay kan moo tàmbale? Fa badaa, ay man, fa badaa Allah, Yàlla moo tàmbale. Mu ne fa badaa Allahu bil ilmi, bi maanaam fa alam annahu la ilaha illa Allah. Mu ne gannaaw loolu fa badaa bil ilm qabla al qawli wal amal. Qabla al qawli lan? Daawatan wal amal bihi, wal amal bihi. Qabla al qawl daawatan wal amal bihi. Kon lii moo nekkoon al masail al arbaa, al masail al arbaa allati suddirat al risalatu al ula. Ñeenti masala yi nga xamante ne moom la ñu tàmbale ci risala bu njëkk bi. Mooy lan? Al ilm, amal, daawa ak sabr. Xam-xam mënta ñàkk, moo war a jiitu lépp. Gannaaw xam-xam, jëf, ngir xam-xam waxoon nañu wàccee wuñ ko lu dul ngir jëf. Xam-xam wàcce wuñ ko lu dul ngir jëf. Boo jëfee tamit, xamal ni la la Yàlla xamal ba nga koy jëfee, loolu warul yem ci yow dong, warul yem ci yow dong. Waaye ñeneen ñi dañ ci war a, dañ ci am lan tamit, dañ ci am cër tamit. Fexeel góorgóorlu mu yegg ci ñoom. Sabr ak muñ bi nekk ci woote. Topp mu tàmbale beneen risala asaniya, mu tudd ci la ñetti masala. Kon dañu ñu ba léegi ci lan? Al muqaddimaat yi muy jiital ba léegi. Fii daf cee tudd ñeent, ñaata masala ci risala bi? Ñett, ñett. Lan moo koy tënk? Ñett la koy tënk lii, la koy tënk lii la. Al masalatu al ula, al masalatu al ula mooy ne anna Allah xalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, bal arsala ilayna rasulan faman ataahu daxala aljanna wa man asaahu daxala annar. Hadihi almasala fiha bayanu wujubi ibadati llahi azza wa jalla wa ittibaa ar-rasul alayhi salatu wa salaam. Ana xalaqana, loolu li fa nekk mooy lan? Leeral wareef bi war ñu jaamu Yàlla. Mooy xalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Kon sàkk gi lan la? Dafa am lu muy waral. Mooy bayaan wujub ibadatillahi azza wa jalla. Wa arsala ilayna rasulan faman ataahu daxala aljanna wa man asaahu daxala annar. Loolu lan bayaan lan wujub lan ittibaa rasul. Loolu mooy dëppoog lan? Alshahadatayn. Loolu mooy dëppoog shahadatayn. Kon almasalatu ula fiha lan? Maana alshahadatayn. Almasala althaniya lan la ci leeral? Anna al ibadata la tuqbal illa ida kanat xaalisatan lillah. Ni léegi ibaada boobu nga war a def bala Yàlla digal, du sell, du baax, duñ ko nangu mukk lu dul lan? Borom dafa dañ ci shirk. Masala thalitha, anna man ataa rasul wa waxada Allah la yajuzu lahu muwalat man xaadda Allaha wa rasuluhu. Lan nga foofu foofu ci masala thalitha bi? An te tantatal bu baax. Lan la njëkk a wax? Xalaqana wa razaqana lam yatrukna hamala, mu jeex. الثانية لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته. ثالثا mu ne la anna man ataa rasul wa waxada Allah la yajuzu lahu muwalaat. Almasala thalitha li ñu wax ci alwala wal bara. Alwala wal bara masa moom lan?
Taabiun li tawxid, da forcé mu topp ko. Wa min xuquqi tawxid tamit ci àqam la bokk. Lan moo tax li mu ñaar yi mu njëkkoon tudd fële moom la dajale waat ci masala salisa bi. Anna man ataa rasula wa waxada Allah, anna man ataa rasula fa man ataahu daxala janna, ci masalatul ula. Wa waxada Allah mooy fan masala? Masala athaniya. Waaw. Anna man ataa rasul, loolu mu ngi jëm ci masalatul ula. Wa waxada Allah mu ngi jëm ci masala lan? Thaniya. Waaw, kon boog laa yajuuzu lahu muwalaat, al wala wal bara. Ñoom lii mooy talxiis, lii mooy tënk lan ñetti masail yi mu indi fi. Aywa, mu ne gannaaw loolu rahimahullah, i'lam, romboon na kalima, romboon na, wa rahimakallah, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima. Romboon tamit baat lan, kalima lan, yajibu dafa war, yëpp romboon na. Ala kulli muslimin dafa war ci bépp jullit bu góor, waaye tamit dafa war ci bépp jullit bu jigéen. Ngir lan? Almara, jigéen dafay bokk ak góor ci lan? Alwaajibaat yépp. Jigéen ak góor ñoo bokk lan? Ñoo bokk waajibaat yépp, lu dul dalil dafa ñëw di taxsiis, di ko taxsiis ci lan? Ci góor, bàyyi jigéen. Waaw, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima an almara tushariku arrajul fi kathiri min alwajibat illa ma xassa dalil aw ma xussa dalil bi birrijal. Góor ak jigéen waajibaat yëpp ñoo ko bokk, lu dul dalil dafa ñëw di ñu koy jagleel lan? Góor kese wala ci jigéen, lu mel ni lan? Salaatul jamaa wala salaatul jumaa wala lan, wala jihaad wala lu mel noonu. Loolu dafa ñëw di ko taxsiis ci góor wala ci jigéen. Yajibu ala kulli muslim wa muslima taallumu, jàng, waaye nekkul jàng rek, taallum wa atiqaad, taallum wa atiqaad. Yajibu ala kulli muslim wa muslima taallum wa atiqaad ak amal tamit, ñetti yëpp. Salaasu masail, ñetti masala, wal amalu bihinna. Al ula an Allah xalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasulan faman ataahu daxala aljanna wa man asaahu daxala annaar. Waxoon nañ ni al masalatu al ula fiha al maana lan? Ashahadatayn. Masalatu ula fiha maana ashahadatayn. Lu mu njëkk wax mu ne an Allah xalaqana, mu ne ay awjadana baada an lam nakun shay'an li ibadatihi wa razaqana an ni'ama linastaina biha ala ma xalaqana lah. Mu ne borom bi azza wa jal daf ñoo amal gannaaw bu ñekkul woon dara, waaye ngir ñu jaamu ko la. Mu wërsëgal ñu ay xéewal ngir ñu daal di dimbali ko xéewal yooyu ci li tax mu bindu ñu, mooy jaamu ko. Moo tax doomu aadama moom bindul boppam, la xalaqana mooy doomu aadama bindul boppam. Jékki saa yu tamit rek lan am lan nii par hasard, déedéet. Ngir benn mbir mënta bind boppam. Bu mënta bind boppam wala benn mbir bu am lu njëkk muy am amutoon wala amutoon, nit amutoon, kaana maaduman wal maadum laysa bi shay, lu amul du dara. Kayfa yakunu xaaliqan? Lu amutoon nu muy mënee sàkk? Amutoon nu muy mënee sàkk? Mënta nekk. Lépp lu sosu tamit, lépp lu sosu tamit dafa am lu koy sos.
Dafa am lu koy sos. Loolu tax Borom bi azza wa jalla mu ne: am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliquun. Am xuliqu min gayri cheyin, ndax nit ñi kenn bindu leen, dañoo jëkki saay rek am ni sutfatan, am humul xaaliquun, wala bokk ñoom ñoo bind seen bopp. Ñaari laaj bu ci nekk mënta nekk. Kon laa budd moom lan ñetteelu wax bu ñëw mooy nit am na ku ko sàkk. Loolu tax Ibnul Qayyim dafay wax ci Alfawaid, mu ne akbar dalil, dalil bu gën a màgg, dalil buy gën a màgg ci tawxiid ak bu lay won yawmal qiyaam am na. Mu ne dalil bu gën a màgg bu lay won lan ni Yàlla mooy kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, ak dalil bu gën a màgg bu lay won ni lan ni yawmal qiyaam forcé mu am, mu ñëw. Mu ne loolu mooy lan? Xalqul insaan, maanaam jëmm doomu aadama bi ci boppam. Naka la loolu, naka la amee? Mu ne ngir doomu aadama boo xoolee, mu ne doomu aadama boo xoolee moom fi mu tàmbale, ci lan la tàmbale? Ci toq la, ah, toq ndox mani, toq mani. Après mu ne toq ma, mu ne mani boobu moo wëlbati ku nekk lan? Deret. Ndox moo wëlbatiku nekk deret, deret boobu nekk yàpp. Mu ne yàpp boobu jékki saay ñu roof ci lan ay sidit, ay yax, der, biir ñëw, bopp ñëw. Mu ne Yàlla ubbi ci, mu ne Yàlla ubbi ci ay li mu ci ubbi bi, maanaam ubbi ay bët, nopp, ah, lépp. Mu ne loolu wëlbatiku lan? Di bëgg, di bañ, di mer, di bëgg, di bañ, di mer. Fu mu tàmbale? Ci fan la tàmbale? Ci ndox. Léegi ndax gannaaw loolu nit ki war naa mën am shakk ci qudratullah azza wa jal? Mukk, abadan, mukk. Waaw, ndax boo xoolee sa bopp, nit boo xoolee boppam warul shakk ci Yàlla ci dara. Waaw, ngir moom ci boppam, ngir moom fi mu déparé, fi mu doore, ci ndox nga dem. Doomal bu nekk ci ndox la déparé. Warul batiku di sikki sàkk ci dara ci Yàlla azza wa jal. Waaw, ngir bu nekkee ndox moo wëlbatiku lan, di wax, ndox moo wëlbatiku di wax, di gis, di dégg, di bëgg, di mer. Ndax gannaaw la mën nañ laa wax dara ci Yàlla nga ci am shakk? Mukk, abadan. Ba mu ne xalaqana wa razaqana, mu wërsëgal ñu tamit. Ngir Borom bi azza wa jal bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, dafa xam ne nit dafa soxla wërsëg, dafa soxla wërsëg, dafa soxla lu mu lekk, dafa soxla lu mu naan, lu mu sol, fu mu dëkk ak lu muy war. Moo tax mu tàggatal ko lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf ngir doomu aadama mën koo dimbali ko ngir la ko taxa, ngir lan la tax ñu bàyyi ko ci kaw suuf ba léegi. Moo tax loolu bëri na Borom bi azza wa jal lu mu koy fàttali doomu aadama ni wërsëgam moom moo ko yor, keneen yoru ko. Wërsëg jaam yi Yàlla kese moo ko yor, keneen yoru. Waaw. Moo tax Yàlla mu ne: afaraaytum ma taxrusuun a antum tazraunahu am nahnu zaariun law nashaau la jaalnaahu xutaaman fa zaltum tafakkahuun. Li ngeen di béy, xibaar ma kan moo koy génnee ci suuf mu ñor, kan moo koy génnee ci suuf mu ñor ngeen mën koo jëfandikoo. Bu ko sooboon moom Yàlla azza wa jal mu daal di ko def mu nekk mbopp yàqatiku ba kenn du ko mën a jëfandikoo. Afaraytumul maa alladi tashrabun antum anzaltum min al muzni am nahnu al munzilun law nashaau jaalnaahu ujaajan fa lawla tashkurun. Nañ ko wax ndox mi wàcc ci asamaan, kan moo koy wàcce? Ki nga yaakaar moo ko wàcce wala Yàlla moo koy wàcce? Bu ko neexoon moom borom, bu ko neexoon moom Yàlla mu def ko lan mu nekk lan lu Lu weex lu ficc ba kenn du ko mën jëfandikoo. Kon doo leen sant Yàlla. Amman hada alladi yarzuqukum in amsaka rizqa. Yàlla bu téewoon wërsëgam, bu ko téewoon, kan keneen ku dul Yàlla moo leen mën a yeggale wërsëg? Déedéet, amul. Xalaqana wa razaqana, mu ne gannaaw loolu, walam yatrukna hamala, ay muhmalin, muattalin, sudan, shibhul bahaim, la nu'mar wala nunha. Mu ne ndax borom daf ñoo bàyyi rek lan boyal ñu, joxuñu benn yitte, ngir alhamalu, alhamalu huwa shay almatruk alladi la yuba'u bih. Alhamal huwa shay almatruk alladi la yuba'u bih, mooy benn mbir bu ñu bàyyi, joxuñu ko benn yitte. Lu ñu bàyyi, joxuñu ko benn yitte. Moo tax mu ne qaala taala: ayaxsabu al insanu an yutraka suda? Ndax dafa njott doomu aadama ni moom dañ koo bàyyi sudan, boyal ko rek, bi maanaam kenn du ko digal dara, kenn du ko tere dara. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun? Ndax nit tamit dafa yaakaar dañ koo bind nii rek ngir po, ba du dellu ci Yàlla, Yàlla daal di koy atte? Déedéet. Looloo tax xereñ Yàlla azza wa jal dafay bañ lool, da koy bañ. Dafay bañ lan ni Yàlla dafa bind nii rek lan boyal. Déedéet. Ndax xel nangu na, ndax xel nangu na waa joo xamante ne moom mu ngi nii, dundam yépp da koo jeexal ci topp Yàlla, da koo jeexal ci def topp Yàlla, lañ ko digal lay def, lañ ko tere lay bàyyi, ànd ak loolu Yàlla azza wa jal lan di ko teg ay xeetu nattu, feebar, ñàkk, ba mu faatu. Kii dafa weddi Yàlla, di bokkaale Yàlla, Yàlla di ko yokk wërsëg, di ko yokk alal, di ko yokk doom, ba ay fanam jeex. Ñoom ñaar ñu faatu, ñu yem? Loolu xel nangu na lool? Ñoom ñaar ñu faatu ñu yem? Déedéet. Moo tax ñu ne fala budd an tadhar nataijul amal yawm al qiyama. Résultat nit ñi, résultat jëf yi forcé lan am fu mu feeñe. Maanaam résultat nit ñi li ñuy jëf, résultat yi forcé am fu mu feeñee. Waaw, ku nekk la nga doon jëf lan nga gis lan li ci lan la ñëw gannaawam lan ci lan ci mbaax wala ci safaanu mbaax. Loolu Yàlla wax lan. Kon bu nekkee loolu mënta nekk, Yàlla mu ne kon afa xasibtum, afa najalul muslimina kal mujrimin? Ndax dinañ yemale al muslimina kal mujrimin? Déedéet, mënuñoo yem mukk. Waaw. Am najalu alladina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard am najalu almuttaqina kal fujjar? Ndax dinañ yem ñii bëri? Ndax dinañ yem? Déedéet, mënuñoo yem. Loolu tax Yàlla mu ne inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad. Moo tax borom Yàlla mu ne, Yàlla mu yonente bi, Yàlla mi wàccee ci yow alquran, def ci leen ay santaane ak tere, kooku mënta ñàkk la radduka ila maad, mu delloo la ci lan, ci benn béréb, ngir nit ku nekk, nit ñëpp ñu la leen àtte lan ci lan, ci santaane yooyu ak tere lan ak tere yooyu. Moo tax mu ne gannaaw wa fi lxadis alqudsi: ibnu adam, xalaqtuka li ajli fala talab, wa xalaqtu kulla cheyin li ajlik fala tatab. Ne bal xuliqna li nacbudahu waxdahu la sharika lah. Hada alxadis alqudsi, borom lu ñuy wax ni wérul, amul benn, amul asl, amul asl ci téere sunna yi nga xamante ne mën nañ cee sukkandiku. Mu ne gannaaw loolu, fa man ataahu daxala aljanna wa man asaahu daxala annaar. Bal arsala ilayna rasulan, mu ne huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, arsalahu bil huda wa diinil xaq. Yàlla da koo yónni bil huda wa diinil xaq, ci lan? Ci xam-xam boom njëriñ ak jëf ju baax. Wa hada aslun azimun min usuli diin.
Yajibu alayna maarifatuhu wa itiqaaduhu wal amalu bi muqtadaahu. Mu ne lii cosaan bu màgg la ci cosaanu diine, dafa war ci leen ci jullit bi mu daldi koy xam, fas ko, waaye tamit mu jëfe loolu le lu muy waral. Fa man ataahu daxala aljanna wa man asaahu daxala annaar. Mu ne li anna taatahu taatun lillah, ngir lan? Topp ko moom yonente bi salaam mooy topp lan? Mooy tolloog topp lan? Topp Yàlla. Mu tudd, mu sar gannaaw loolu ay aaya yu bëri. Wa qawluhu taala: wa man yuti llaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhar xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim. Wa man yuti llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Wa man asaahu daxala annar. Mu ne minha: wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin. Mu ne wa qad amarana Allahu bi taatihi wa nahaana an maasiyatihi fi gayri mawdiin min kitaabihi. Ni Borom bi azza wa jal digal nañu topp yonente bi alayhi salaam, mu tere ñu tamit lan? Wuuteeg moom ci lu dul benn béréb ci Alquranul Karim, ci ay béréb yu bëri la. Loo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiya mu ne: qad warada taatu rasul fi akthar min 30 mawdian, lu ci lu ëpp 30 béréb ci Alquran. Mu ne wa taatuhu taatun lillah, topp ko moom yonent bi salaam mooy topp lan? Mooy topp Yàlla azza wa jal. Mu ne wa dalilu qawluhu taala: inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila Firawna rasula fa asa Firawnu rasula fa axadnaahu axdan wabila. Mu ne wa dalilu qawluhu taala, mu ne wa dalilu qawluhu taala inna, ad-damir bi mu ngi dellu ci Yàlla, mooy damir al muazzim nafsahu, li anna Allah azim, mooy damir kuy màggal boppam. Arsalna bi maanaa lan? Baasna wa awxayna ilayhi, yónni nañ ko, wax yu nañ ko tamit, yónni nañ ko, wax yu nañ ko tamit. Inna arsalna ay baasna wa awxayna ilayhi, ilaykum ma'shara thaqalayni al jinni wal ins. Rasulan fii mooy kan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Shahidan alaykum, shahidan alaykum, mu ne ay ma'shara thaqalayni, ay shahidan alaykum bi a'malikum yawma alqiyama. Qala taala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ay adlan wa xiyaran, litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Shahidan alaykum yawma alqiyama bi annahu ballaga risalata Allah, dafay seede ëllëg yawma alqiyama bi annahu ballaga risalata Allah, wàññiwu ci len, nëbbu ci len. Haadi l umma tamit, umma bi tamit dana seede lan yeneen al umam assaabiqa. Ci la lañ leen di seede? Haadi l umma dana seede umam yi weesu ni lan? Ni yonent bi ñu yónni woon ci moom lan? Ballaga risalat Allah, jot na tamit lan la ko Yàlla gàlloon. Ci naka lañ koy seede? Naka la umma bi di seede lan al umam assaabiqa? Ci Quran. Hadi umma, umma bi dafay seede umam yi weesu ci lan? Ci Quran. Jàngoo ci Quran ni yonent Yàlla Nuux ballaga wala lam yuballigh? Ballaga. Jàng yonent Yàlla Huud jottali na, jàng yonent Yàlla Saalih, Shuayb, Luut jottali nañu. Wate umma bi tamit dana seede lan? Umam yéen yi jiitu ni seen yonent jottali nañu.
Kama arsalna ila Firawna rasula, comme nu yónnee woon tamit ila Firawna, ci Firawn, rasulan, bi maana kan? Huwa Muusa, mu ne huwa Muusa kalimu Rahman alayhi salaam, kama axbara Allahu bihi fi gayri mawdiin min kitaabihi. Kama arsalna ila Firawna rasula fa asa Firawnu rasula. Mu ne ay asa Firawn rasulallahi Muusa alayhi salaam. Firawn mooy na kan? Bañ na topp lan? Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Wa aba illa tamaadi fi lkufri wa tughyan. Mu bañ moom Firawna lu dul lan? Féttar lu xuus ci kéeféer ak lan? Ak beew. Fa axadnaahu, ay fa axadnaahu axdan wabila, ay shadidan muhlikan. Mu ne ay shadidan muhlikan, maanaam daal di koy mugal, mugal bu tar, mugal bu leen di alak. Ci ban anam? Mu ne wa zalika bi igraqihi wa junuudihi fi lbahr, labal bu ko Yàlla labal Firawn moom ak armeem ci géej gi. Fa lam yaflat minhum ahad, kenn fi ñoom rëccul. Summa baada dalik fi adabi albarzax ila yawmi alqiyama, summa lan adabu nnar. Qala taala: annaaru yuraduna alayha guduwan wa ashiya. Loo tax Firawn Yàlla daf ñoo xibaare ñetti lan, ñetti mugal bu mu ko mugal, ñetti mugal. Mugal bi jiitu mooy lan? Agraqahu wa junuudahu fil bahr, benn. Ñaareel bi mooy lan? Annaaru yuraduna alayha guduwan wa ashiya, mooy barzax, ñu ngi leen fay lakk moom ak armeem suba ngoon. Ñetteelu mugal mooy lan? Wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadda al azab. Ñetteelu uquba, maanaam yawmal qiyaama, Yàlla mu ne Firawn ak nitam dinañ dugal fa mugal gën a métte, fa mugal gën a tar. Moo tax mu ne fa haada aqibatu al aasin lir rusul, lii mooy mujjanteel ñey mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Moo tax Ibnu Kasir dafay wax mu ne yéen umma yonent bi, moytandiku leen bu baax a baax ci aaya bi, ci tafsir aaya bi, fa axadnaahu axdan wabiila. Mu ne moytandiku leen bu baax a baax. Mu ne lan? Fa antum awla bil halak, yéen yaa leen gën a yey ci ñu alak leen ak mugal leen. Yaa leen gën a yey ci ñu alak leen, mugal leen. In kazzabtum rasulakum, boo leen weddee seen yonent, li anna nabiyakum ashraf wa a'zam min Musa ibn Imran. Mu ne ngir lan? Ngir seen yonent moo gën màgg, moo gën tedd kan? Yonent Yàlla Musa alayhi salaam. Mooy yonent Yàlla salaam, mugal bi ci tegu moo gën màgg fuuf mooy kan? Yonent Yàlla kan? Musa. Ngir kii moo gën kële, kii moo gën kële. Ko mu ne faxdaru antum ayuha al umma an ta'tu nabiyakum Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fa yaxilla bikum kama xalla bihim min azabillahi wa alimi azabihi fi dunya wal barzax wa fi l axira. Kon da ngeen moytu bu baax yéen xeet bi ci mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci mu wàcc ci yéen comme mbugal bu wàcc yoon ci yonent Yàlla lan, ci Firawn ak i nitam, ak mbugal bu metti ci àdduna ak ci barzax ak tamit ci àllaaxira. Naudu billahi min zalik. Moo tax mu ne wa fi lquran ayatun kathira fi bayani saadati man ataa rusula wa shaqawati man ataahum. Bëri na ci alquran aaya yi ñëw di wane texe bi nga xamante ne nekk na ci topp yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ak tamit texe di bu nekk lan ci lan, ci mooy leen.
Athaniya, mu ne anna Allaha la yarda an yushraka maahu ahadun fi ibadatihi, la malakun muqarrab wala nabiyun mursal. Almasala athaniya, waxoon nañ fi fiiha lan bayaan lan anna al ibada la tuqbal, def koy nangu, illa ida kanat xaalisatan min ashirk, lu dul jaamu boobu dafa dañ ci lépp ci bokkaale Yàlla azza wa jal. Ngir bu amee, ngir bokkaale bu tàbbee ci jaamu Yàlla da koy yàq, dootul lan, dootul nekkati, wujuduha ka adamiha, def ko mel na ni lan defu ko, def ko mel na ni defu ko. Moo tax mu ne gannaaw loolu, fa huwa subhanahu almustaxiqu laha waxdahu, wa man siwaahu la yastaxiqu shay'an minha. Mu ne Borom bi azza wa jal mooy kenn ki yelloo lan jaamu moom dong, mooy kenn ki yelloo jaamu moom dong. Ku dut moom yelloo wut lenn, lenn, lenn ci jaamu. Moo yelloo nga jébbalu ci moom, jox ko sa bopp, nga ñaan ko, yaakaar ko, ragal ko, bëgg ko, sàkku ndimbal ci moom, sàkku wallu ci moom, rendi ngir moom, nësër ngir moom, waat ngir moom. Keneen ku dul Yàlla azza wa jalla yelloowul lan nga koy jox sa bopp di jébbalu ci moom, yelloowul nga koy ñaan comme ni ngay ñaane Yàlla, wala di ko bëgg comme ni ngay bëggee Yàlla, wala di ko yaakaar comme ni nga yaakaare Yàlla, wala di waat ci moom, wala di wéeru ci moom. Wa fi lxadis alqudsi, mu ne: inni wal jinn wal ins fi naba'in azim, axluqu wa yu'bad gayri, wa arzuqu wa yushkar siwaaya, wa atahabbabu ilayhim binni'am, wa yatabaghaduuna ilayya bil ma'asi. Wa hada alxadis tamit, borom li ñu wax ni lan wérul. Hada alxadis tamit lan wérul. Da'afahu al Albani wa Suyuti ak ñeneen. Mu ne li anna shirk azlamu zulm. Qala taala: inna shirka la zulmun azim. Wa zulmu wadu shay'i fi gayri mawdi'ihi. Wa samma Allahu almushrika zaliman li annahu wada'a al ibadata fi gayri mawdi'iha wa sarafaha li gayri mustahiqiha. Wa axbara taala annahu la yarda li ibadihi al kufr, wa innama yarda lahum al islam, kama qala taala: wa raditu lakum al islaama diina. Mu ne wa shirk, bokkaale Yàlla, mooy tooñ bi gën a màgg ci tooñ yi, mooy tooñ bi gën a màgg ci tooñ yi, ngir Yàlla moo wax: inna shirka la zulmun azim, ni bokkaale tooñ bu màgg la. Shirk, bokkaale Yàlla, dëgg-dëgg dafa yell ci lan mu nekk tooñ bi gën a màgg ci tooñ. Dafa yell mu nekk tooñ bi gën a màgg ci tooñ yi. Ngir yow Yàlla daf laa bind, nekkoo woon, nekkoo woon, Yàlla amal la, amal la mu lay wërsëgal ba nga ganeseegul aduna, ba nga ganeseegul aduna la Yàlla tàmbale di dawal ay wërsëgam sa kaw. Boobu juddoogoo, yaa ngi sa biiru waajur, sa wërsëg di la fekk foofu, sa wërsëg di la fekk foofu. Mu sàmm la tamit foofu fii zulumaatin salaas, mu sàmm la foofu. Gannaaw loolu Yàlla yombalal la nga génn fi nga newoon. Wallahu axrajakum Min butuni ummahatikum wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida la ta'lamuna shay'an. Mu defal leen li ngeen di dégg, li ngeen di gis. Mu boole nag say ñaari waajur, ngir jamono boobu kat mënuloo sa bopp dara, wala te mar jaaruwaay yi amul ku ci lan, amul ku ci mucc, kenn mucc ci. Yonent yi, wali yi, ñoom ñëpp fii lañ jaar. Du ñoo judd mënuñu seen bopp dara. Buñ la seetaanoon jamono boobu nga alku. Buñ la bàyyi woon sa bopp, sa ñaari waajur, buñ la bàyyi woon jamono boobu la nga alku. Yàlla dëppale la say ñaari waajur, ñu yar la. Yàlla dañul di dawal ay wërsëgam ci yow. Ci lan ngay nàmp sa weenu waajur, ngay dundee soow moomu lan, sa yaram lan di, sa yaram di màgg. Waaw, sa yaram di màgg, say cër di màgg, ba nga mën lan, ba nga mën toog, ba nga mën raam, ba nga mën jóg di taxaw, ba nga mën doyloo lan soow soosu rek ngay lekk ñam, nga continuer di dund ci wërsëgu Yàlla. Ba nga am 10 at, ba nga am 20 at, ngay dund ci wërsëgu Yàlla. Kooku nag léegi après moom mooy wëlbatiku, dootul wóolooti Yàlla. Mën naa jox boppam keneen ku dul Yàlla léegi. Mën naa dem jébbal ci keneen ne ko jox naa la sama bopp aduna ak àllaaxira. Bi mu ko xamee yàggul, bi ñu xamante yàggul, te kat defulu ko dara. Fàtte na fa Yàlla jaar ak moom yépp. Wëlbatiku na di bëgg keneen comme nu mu waroon bëggee Yàlla, di yaakaar keneen comme nu mu waroon yaakaaree Yàlla, di ragal keneen comme nu mu waroon ragalee Yàlla, di wéer ay mbiram keneen comme nu mu ko waroon wéeree ci Yàlla. Loo tax yonent mu ne kenn ci yéen bu demoon jënd, bu amoon jaam jënd ko indi ko biir këram, won ko liggéeyam, won ko lu muy liggéey yëpp ci biir këram, mu ne ko liggéeyal ma, liggéeyal ma nga may jox. Mu ne jaam boobu wëlbati ko di liggéeyal, di liggéey, di jox sa dëkkandoo, di jox keneen. Nooy def ak moom? Da nga koy génne kër gi wala da nga koy jaayaat? Moo tax wal mushrik tamit kazalika noonu. Yàlla da koo defal xéewal yu dul jeex, yu mënta lim. Waaye ndax loolu la ko Yàlla sant, buuram boobu lu mu ko sant ci ay, ci lan, ci yi mu war a jëflanteeg moom, ko jëflante boobu keneen la koy jëflante, keneen la koy jëflante. Moo tax Yàlla di ko jéggale. Moo tax Yàlla di ko jéggale. Leneen mën na kaa jéggale ngir loolu àqam jëmul ci lan, àqam jëmul ci buntu bi. Ngir àqam jëmul ci buntu bi. Waaye nag saa yu nit ki jëlee àqu Yàlla, wëlbati ko jagleel ko keneen ku dul Yàlla, na xam ni ubbi na bunt bi nga xamante ne moom Yàlla lan du ci jéggale, du ci jéggale dara. Kon ñuy wax addawaawi mooy Yàlla yi nga xamante ne moom la ñuy denc ëllëg yowmal qiyaama. Shirk, Yàlla mu ne du ci jéggale dara. Leneen lu dul shirk lu dellu ci àqam, Yàlla mu ne du ci téye dara, mën na baale, mën na baale yépp. La séq, la doomu aadama yi séq na tamit du ci lan, du ci bàyyi dara, dinañ ko àtte lan ba lépp mat. Moo tax mu ne wa zulmu wadu shay fi gayri mawdiihi, tooñ mooy def benn mbir feneen fu dul place am. Sama Allahu al mushrik zaliman, moo tax Yàlla tuddee bokkaalekat zaliman, tooñkat, te tooñkat la xaqan. Li annahu wadaa al ibadata fi gayri mawdiiha, ngir jël na jaamu def ko feneen fu dul place am. Wa sarafaha li gayri mustaxiqiha, mu jox ko keneen ku ko yelloo. Wa axbara taala annahu la yarda li ibadihi al kufr. Mu ne Yàlla tamit xibaar na, xibaare na ni gërëmul ci jaam yi al kufr, kéeféer, gërëmul tamit lan, ashirk, bokkaale. Bu gërëmul kufr, gërëmul tamit lan, Bu gërëmul kufr, bu gërëmul kufr, gërëmul tamit lan? Ah, gërëmul al kaafir ki koy def. Bu gërëmul shirk tamit, gërëmul lan? Al mushrik, al mushrik kiy bokkaale. Wa innama yarda lahum al islam, waaye lenn la Yàlla gërëm, al islam, mooy islam. Kama qala taala: wa raditu lakum al islaama diinan. Moo tax la al islam bi mooy islam bi nga xamante ne moom mooy islaamu jamii rusul, mboolem yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Looloo tax njuumte bu màgg la li ngay dégg ñuy wax lan diine yi wàcc asamaan, diine yi wàcc asamaan, al adyaan as-samawiya, mooy li ñuy wax les religions. Waaw, benn religion moo am, religion, benn religion rek moom moo am min ladun Adam ba lan, ba tey ba yowmal qiyam, benn religion rek moom moo si wàcc ci kaw suuf. Mooy lan? Mooy islam. Islam dong moo sa wàcc ci kaw suuf, leneen lu dul islam musta wàcc. Ngir bépp yonent bu Yàlla yónni woon, mu ngi ko yónni woon ci lan? Ci islam. Mu ngi ko yónni woon lan? Ci lan? Ci ibadatullahi wahdahu la sharika la. Loolu nga gis lan ci yonent Yàlla Nuux, lu waxoon itam: yaa qawm ubudullah ma lakum min ilahin gayri. Loolu lan la? Du islam? Ah, Huud, ubudullah ma lakum min ilahin gayru, loolu du islam? Benn diine moom mooy lan? Al islam. Wa fi lxadis: inna Allaha yarda lakum talatan, an taabuduhu wala tushriku bihi shay'a. Mu ne wa fi lxadis ni Borom bi azza wa jal dafa gërëm ci ñun ñetti mbir, waaye lu jiitu mooy lan? An taabuduhu, ngeen jaamu ko, wala tushriku bihi shay'a, ngeen bañ ko bokkaale ak dara. Kon mën nañ ñem fii ba beneen jotaay, insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.